Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like, commentaire. Nu ñëw si vidéo bu ama am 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 solo mbokk yi, ak jàngat yi nga xam ne des na ko amal si sortie bi nga xam ne nag kii di Thiat bu Y'en a marre def na ko, son bi nga xam ne mën nañ ne jamono bi moo yenn bës bi. Waaye kii di Mollah Morgun li nga xam ne wax na ko nekk nag kàddu yu doy waar. Moom Mollah Morgun ñu bari jàpp ne ay tuuma la ak yu ni mel, waaye dara amu si. Dinañ si ñëw si ay révélation ànd si ak patriote yeeg analyse yu ama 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 am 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 solo. Kii di Kilifa nga xam ne mook Thiat mën nañ ne ñoo bokkoon crew kër gi crew. Moom Mollah Morgun moom bokkoon na si boobee groupe. Moom it def na réaction si son bi nga xam ne kii di Kilifa wala kii di Thiat daal na koy génne. Moom Kilifa moomu def na si li nga xam ne nag moo di réaction. Du ñàkk di leen si ñëw mbokk yi, di leen jaajëfal si topp bi. Bu leen fàtte di aimer, commentaire, nu teewlu ko.
Patriote yi de lu siiw rek ñoo la siiwal. Man de dama ne woon waa ji waaye di jooju kiyam bi duma ko diglu, waaye damaa gis benn booy patriote bu ko taf teg son ba. Loolu daal laa ci dégg mu naan Pastef mooy lenn lu ne mu fen ko, maanaam li nga xam ne si ne moom la kulunaa yi APR yi seen ngonk yi nag li ñuy waxtaane ci plateau yi, dégg nga, maanaam loolu la jël ba mu bari mu dajale ko ndeysaan, defe ne nag def na texte bu am solo, ndekete def fi la ajum ngooñ. Waaye nag la waajo doon wax naan maanaam lim nekke tëyu ko pour jàpp otage la, maanaam texte bi waa APR boo déggee texte bi xam ne boroom xam-xam bindu ko, waa APR ñoo ko bind tegal ko lépp la xam ne moom la ñuy waxtaane, li Abdou Mbow di waxtaane, li Abdou Mbow di wax ci plateau yi kiriku moom lañ ko tegal ci moom lay wax ci texte bi. Waaw, Pastef mooy xaar leen ba 2050 du ngeen lekk ak yu demee noonu daal. Pastef mooy dégg nga maam caisse noire dafa araam ak yo, xam nga yooyu mooy waxi waa APR. Yooyu nag la dajale ba mu baax, ndax geenam bii ci àll bi, geen bi nee na ñu man sax li ma yaakaar man du góor, waaye lu mu bon bon am na geen, bu geen ba mu solo it. Waaye dégg naa geen bi ci boppam moom la Kaliphone Sall tegoon loxo, ndafa moom comme mas a am say dossier moo xam ci lu mu ko am dana la utiliser na ko neex. Moo tax dégg naa mengam jooju ne woon pat mënuñoo amal kilifa dossier ñu fexe ko booleeg Lëndëmal FM, Lëndëmal TV, ñu jéem koo teg ay santage ci wàllu jaay visa. Jaay visa day gàcc. Sénégal ñu fa tukki ñëpp dañ koo demuñu ambassade ñu may leen ko di jënd visa la ñuy def, te ay kilifa leen koy jaay, loolu du gàcce waaw. Waaye moom ku ñàkk jom la. Waaw, loolu muy wax nag boo ko wëlbati woon rek jëme leen ko rek day daal di baax ci ñoom. Waaw, ndax fi mu nekk nii maanaam boo fekk ñoom dañoo dëkk ci yanaamaar ju du jeex, donte kenn nekkatu fa, benn dofa fa ne ak benn caat boo xam ne kaas bu ne ci kër ga mu toj ko. Waaw, dof boo xam ne nag kaas bu nekk ci kër ga, maanaam benn caat boo xam ne kaas bu nekk ci kër ga mu rajaxe ko, ndax amul kër gu amul kilifa la, ak benn dof bu dul wér, te seen intérêt dafa menacé wu. Loolu wayu moom neex naa décortiquer moom, ndax xam naa ne wayu moom kenn ñàkk na xorom lool te kenn xamu teg si lan, ndax lii sorewut ak ku toog ci plateau sol mbubbam APR, maanaam di comédie daal. Xam nga waa APR yi maanaam dégg ma sax man APR ji tur ji sax bëgguma koy tudd, maanaam kulu naa yi daal. Waaw, parce que am na benn waykatu arab bu mu waxoon ne isa kaana baytuka min sujaaj fala turmi naasa bil hajar. Waaw, bu fekkente ne daal yow seen kër lépp ay weer la, yow sànnente xeer, maanaam kër gi sax mën na ne miir yi ay weer la, miir yi yow sànnente xeer yow waroo ko woote.
Wala rek maanaam bu sab yeel amee góomu rogaale robaale, waroo dem ci concours bësum yeel. Loolu la nag. Waaw, waaye xam nga li waa ji wayam wi mën nga ko wëlbati te doo rapport. Ñun ndongo daara yëpp mën nañ ko wëlbati nu nu neexee. Waaw, changé ko, rabal ko ko rabu dal boo xam ne ay texte lay doon yu te yëpp di dal ci jëmmam ji te muy dëgg. Waaw, maanaam ci boppam xam nga lii mu wax ci Pastef moom man nan ne lii day fen, dara amu ci. Waaye moom li mu wax moom manis na ko koo jox. Caat anam xëyam, anam xëyam. Kon boo ko wëlbati woon da nga naan ko Y'en a marre mooy góor gu nangu te liggéey, nangu te fas te xànc ak moromam. Y'en a marre mooy góor goo xam ne dundam lépp da koo teg ci santé ak santaas. Y'en a marre mooy góor goo xam ne boo ko gisee mu entraîné ba mel ni mbër, boo ko gisee jaawale ko jongoma. Y'en a marre mooy jàpp ko di ko domat di ko doppat. Ah, Y'en a marre mooy kuréel gu tas goo xam ne benn dof ak benn caat ñoo fa nekk. Y'en a marre mooy ñu tekkiwul dara di takk montar ci përëg, montar ci jàpp ko di ko dogat, di ko dogat, di ko dogat. Ndonga daara yëpp man lii ma man nag, ndonga daara yi ma gën a weqat gën maa wow koŋ nekk nañ te moom li muy wax day fet. Ah, Pastef mooy ki dikk rekki bi muy njaam yi, dajji jéng yi, teg nu ci yoonu njub ba. Pastef mooy ki dikk jàpp sàcc yi, teg nu ci yoon, ñëpp kenn dutu santé. Pastef mooy di wax dëgg di ko def, jub jubal jubbanti, ñun lii la ñu xam. Pastef mooy ki dugal nit ñi ci mbégte, génne leen ci naqar ba mu des ku lu naa yi. Pastef mooy noonu nga koy jàppe, di ko dog, di ko dagat bam ne nemm. Kii du nit dara, xel mi guddut. Xam nga ni yow maanaam lii mu wax boo ko wëlbatee rek day dellu ci moom te dig dëgg. Isa kaana baytuka min sujaaj fala turmi naasa bil hajar. Waaw, loolu rek nit ki daa bu fekkee yel ba daa am góomu robaale, gàttum xel nag weesuwut sab yel am góomu robaale, dégg nga maam ngay dem concours mbësum yel. Loolu nag moo dal caat. Fexe nag lijjanti taatan yii. Taat yi moom mënatu ko dugg na ci wëyu ndafa masaan am sa dossier ci politiciens yi, moo tax ñëpp transformé woon. Masaan am sa dossier da lay xëcc ci moom ne la fa faaw ñu ànd liggéey, liggéey bi kat ànd sàcc la. Waaw, bu dee koo xam ne ku yoroonu làmmiñam la ni caat mi di mbat mbat, mu woo la ba nga ñëw mu ne la tàyyi benn vidéo masal la ko ngay bëtti sag moor baawo, mu ne la nag wax ji na dakk, nga ne man kay maa ngi dem Amérique. Waaw grand compal ma foofu dara, ñoom ci compal rek leen dëkk ci. Yow ñoo xam ne dañuy dëkk ci coono rek, yow kañ ngay dëkk? Ah, ku nangu wut te liggéey faa nga dëkk ci Y'en a marre. Y'en a marre mooy kuy toog di muy dox, nangu woo liggéey faaw nga dëkk ci Y'en a marre. Y'en a marre mooy kuy toog muy dox, nangu woo liggéey faaw nga dëkk ci Y'en a marre. Xanaa doo xanaa seen Y'en a marre ji du jeex. Y'en a marre joo xam ne benn dof ak benn caat nga ne, benn dof ak benn caat. Dof moom xam nga ne yéyi sagara ma ko dese moom xamul dara. Ab caat nday ja nekk fa, baay ba nekk fa, amul kilifa, mën naa am sax doomi mbedd la. Ah, kaas bu nu war a naanee ci kër ga mu toj ko, lu baax nekkatu ci kër ga, xool ci photo yi. Lii de moo di caat. Caat bu amul kilifa lii la. Waaw, caat yaa am kilifa wax dëgg Yàlla ñi ngi liggéey gëm projet bi, xam ne lii yëfi nit la. Dégg naa nag ku ñuy wax Mollah Morgun, mballukat boobu ma ngay wane genn jigéen gu naan man maay première dame, mu naan gis nga Sonko ko tagg, waaw Sonko moo takk kii, jëndal na ko oto bu tooy. Yow Sonko di wax dëgg Yàlla ba mu nekkul premier ministre sax bu ko neexoon comme takk mën na laa jëndal oto bu tooy, ndax mi ngi liggéey te Yàlla may na ko ko, te du sàcc du fen, te bu ko soxlaa sax patriote yi jox ko ko, ñun ñi ñu dajale ba mu baax ñu jox ko ko. Ba ca tege man damaa xamut nekk ministre wala nekk DC ndax l'islam day araamal nga takk jabar. Man loolu laay laaj. Xanaa kay wërsëg bu yokkoo nag, teraanga bu yokkoo nag, wax dëgg Yàlla xanaa nag say bëgg-bëgg da nga ko ci def.